Àgg na ba ci képp kuy jàng rek, xam nga ne yaa ngi jariñoo xam-xamu Serigne Mourtala, bu la neexee ci école yi, bu la neexee ci université yi nga xam ne Serigne Mamour Mbacké mii nga xamante ni moo ko fi taxawal. Serigne Saalixu, xëy na ñoom Serigne Saam ak Serigne Modou ñu doon wax xam nañ ko ci lu yàgg. Man nag xam naa ko ci lu yàggul, ndax xam naa moom mooy féeteeg mag. Xam naa ko rek ci bi ma mokkalee alxuraan tuuti ci Serigne Mourtala jël ma indi ma, ndax ab cëram laa. Xam naa moom it dana tolloog bi nga xamante ni moom lay jiite liggéey bi nga xamante ni mooy Azhar. Day mel ne kon man bi may ñëw, sëñ bi di ma dugal ci Azhar gi ma fiy jànge, day mel ne kon man nga ne ci loxol Serigne Saliou lañ ma tegoon, ndax Serigne Saliou mooy ki nga xam ne moo jiite woon daara yi ba tey ji, alhamdulilah. Tàggalu ko wuñ nag boobaak léegi, ci loolu rek ci la ñuy wéy. Mu nekk baay bu baax, nekkoon njiit lu mat sëkk, baax lool, di la taxaw. Sama classe gi nga xam ne xaw nañoo waaye di tuuti booba, xëy na sëñ bi xawoon leen a fonk, léeg-léeg ñuy tardé lu bari, waaye rek fu mu toll di la delloowaat, wan la ne la loo mën a def rek, li sëñ bi bëgg ci yow nga góorgóorlu ci moo gën lu moom. Alhamdulilah. Day mel ne sëñ bi dafa woyaat di ñu boole. Loolu lu nëbbutu la ci dundam, mooy sëñ bi ni mu ko jiitale woon ci daara yi, école yi, njàngaleem alxuraan sëñ bi taxawaloon na ko ci jamono yooyu. Mooy ñun ñi nga xam ne xëy na dañ ñu koo joxoon ñu nekk njabootam, da daan bëgg ñuy jàng, waaye daana bëggit ñuy jàngale alxuraan. Ba taxoon na mu wutaloon ñu kër gii ci yoonu Mbàkke bi tey soriwul doon fi lañ dëkkoon, maa ngi leen ci ay njabootam, ay turandoom surtout ak i doomam. Sëñ Saal mi li sëñ bi njëkk a waajal ci loolu, day mel ne ci loxoom la ko tegoon booba. Maanaam am na lu ñu sëñ bi daan mosal ci njàngalem alxuraan, xam naa dañoo yéene woon xaalis rek, ndax xam na ne li ñu daan jàngale moom doy na waar. Waaye sëriñ Saal mi kon day mel ne fàttewu ko, xaw ma def na ko ci téere ba mu déet, xool naa ko ci nag gisuma ko ci, waaye day mel ne moom la sëñ bi dénkoon loolu. Mooy ki nga xamante ni saa yu weer jotee sëñ bi moom la daan woo, jox ko lu baree baree bari, mu ñëw di ko accéléré ci ñun. Dundam gi am na solo lool, lépp it mu ànd koog waajuram boobu sëriñ Mourtala. Bari na yor naa leetar boo xam ne dëgg la du ma ko jox, waaye bokk na ci li sëriñ Saaliwu di liggéeyale léegi. Day mel ne sëñ bi moo ko daan liggéeyal. Gis naa am na ndajeem kuréelu asaka goo xamante ni moom moo ko jiite, waaye yàgg na. Am naa leetar boo xam ne mi ngi ak man, donte du ma ko jox nag. Sëñ bi di ci wax lu baree bare, booba mi ngi ci jàkka ji, xam nga daan bind leetar. Bokk na ci li ma engagé man, dana ko waxal Mourtala Bousso ma ca kër ga ca américain yi, xam nga sëñ bi da ko tënk wax ji, mu jox diw ay nangami téere alxuraan te wax Saaliw mu dem seeti giléem yi asakaal ko. Sëñ Saaliw dana xam ne ma ko wax bu baax a baax. Kon day xam ne sëñ bi wu doyoon na ko lool, doona ko asakaal lool lu bare bari ci alalam. Waqfu lillaahi bi nga xam ne mooy li gën a màgg ci fi sëñ Mourtala, nga xam ne sëñ bi bàyyiwu fi lenn, li mu fi bàyyi lépp yàlla la ko moomaleel, muy waqfu lillaahi, muy daara yi, muy lépp rek lu mu am yàlla la ko moomale. Kon li sëñ Tuubaa waxoon rek, bàyyiwu fi dërëm bu ñu doon, waaye bàyyi na fi nag valeur bu gën a kawe loolu. Du ma ko fàtte mukk, man ak sëriñ Saal mi ak waajuram sëriñ Mourtala ñoo bokk benn oto, bokkandoo nekk ci ginnaaw. Booba la ko sëñ bi jox ndigal ne ko boo demee nag, xam naa na nga bind ci arab la ko bëgg a digal, nañ bind ci oto yi waqfu lillaahi ak yokkaale ci baat yooyu nga xamante ni ak laaya yooyu nga xam ne yépp mooy sembulu sëriñ bi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayl. Loolu man shaahidu uyaan laa ci max moom ak sëñ bi ñoo bokk nekkandoo ci ginnaaw oto bi booba. Kon day mel ne sëriñ Saal loo ko gis rek yàgg na, day mel ne waajuram moo ko digaloon. Ak la ne nit sëriñ bi ni mu fonke woon, nga xam ne wuutale wuñu woon ak doom bi boppam, noonu la meloon ak ñëpp, surtout nag ñi yëngu ci xam-xam. Sëñ bi xëy na xëy doon ñu jox ay kër fii soriwul dara ci ginnaaw raay bi. Sëñ Saal mii la ko tegoon ci loxoom, moo ñu woo sax wax ñu ko ne ñu seen maam la ñu sëñ bi daan, sëñ Saal daan tooñe, may na leen di pàkk mag ñu bari ci njaboot gi. Sëñ Saal dëgg la xëy na amoon na ngàntul dem taxaw di wane kenn ku nekk, waaye moo ko waajal. Du ma fàtte mukk, yaakaar naa yor naa copie te dem ko kii woon, maanaam bolok bu ne ñaata terrain ci nekk, diwo moom bi, diwo moom bi, diwo moom bi. Kon day mel ne moom macha allahu taala li nëbbutu ci ak dundam bari na. Kon nag maa ngi fàttaliku it loo xamante ni sëriñ bi mokk ko waxoon, loo xam ne xam naa ci tarbiya am lay dellu, tarbiya ruux ko sëñ bi doon defal. Am na lu mu ko doon séddale loo, mu bind tur yu bari ci misaal, sëñ diw, sëñ diw, sëñ diw dana am nangam, sëñ diw dana am nangam, ba agsi ci boppam wax sëñ Saalixu Mbàkke. Sëñ bi bi mu ko xoolee rek, xam nga sëñ Murtala ku mën a jàngale la, ne ko ah ndeke nit dana bindal sëriñ boppam. Loolu sëñ Saaliw kon dañuy wax rek ne iza urifa sabab batala al ajab, nii mu mel nii rek la mën a mel. Maam Sëñ bi da ko téye woon, da ko doon yar, da ko doon taxaw. Am na ku fi tudd sëñ Maodo Touré léegi, ku baax la, sëtub Sidi Hadj Malick. Ci lu ma xam ci lu wérit, mos naa wax sëñ Mourtala ne ko gone yee nekk Azhar de jàmbaar lañ, waaye maa ngi lay ñaan Saaliwu de bu ñibbisee na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Góor-góorlu na fa góor-góorlu koo xam ne yeyoo na lu bare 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 bare. Loolu lu wér-wér la. Gëw ma ne sëñ Saal nag dana ko bind ci téere bi, waaye loolu lu ma xam la, lu am riwaaya tasalsul la it wér wér wér. Fekkewu ma nag jotaay ba, ndax booba xam naa ne booba nekk ku ma ci loxol sëñ Mourtala. Kon daal li ñu tëjee rek mooy sëriñ Saaliwu ku baax la, jàmbaar la, waaye lii rek moo mën a nekk. Da nga jàngate ci téere bi ne nii mu mel ci ndawam la ko tàmbalee, li arab yi wax rek: ataani hawaaha qabla an arifa al hawa fa saadafa qalban xaaliyan fa tamakkana. Mooy lu baax li da ci tër bi yow meloon nekkoon ci bi mu nekk gone, moo tax bi mu màggee doon mag nii rek la mën a mel, nekk daa bu mag, nekkub jàngalekat, nekkub taalifkat, nekkub bindkat, nekkub defarekat ci diggante ay nit. Loolu def na ci lu bare bare, waaye dafa nëbbutu, moo tax jërul loolu kon kenn di ko xam. Di wax rek ne nag sëriñ Mourtala day am na fu mu ko tegoon lool. Li ma wax rek dana ko tegtale, waaye ngeen xam ne noonu la meloon it ak mboolem ñi nekkoon ci liggéey bi. Fonkoon na leen lool, ñoom la jàppe woon ay doomam, ñoom la fonkoon. Sëñ Ahmad Samb mii xam naa moom laa koy tëjee ci lu ma teewee ak tudd gu mu am. Sëñ bi waroon koo tudd si, am ngantul keroog mënu caa dem, def lu xaw a yéemu ci ñu xamul sëñ Mourtala. Nee na otoom bi mu baaxoo dugg mooy limousine bu mag boobu daam Touré daan ko dawal, ndeysaan gaañoo na ci ginnaaw. Na dem jëli xale ba andi mu tudd ko fii ci kër gi. Gis naa ñu ci doon yéemu naan ko ah waaye jigéen ñi ciy dugg ak nangam nangam, waaye sëñ bi jëlale wax jooju. Loolu rek li mu bëgg a wax mooy sëñ ni ñi nekk ci daara yi, lépp luy sag, lépp luy yëkkati leen, jàpp na ne moom mooy ki ci war a jiitu. Ci lii ma wax lu ma fekk la, lu ma dund la. Kon daal maa ngi koy tëjee rek li boroom xam-xam bi waxoon ca mu dëggu lool ci njabootu sëriñ Mourtala gi, lool ci njiitul sëñ Mamor al allaama Muhammad Fall ibnu Baba, dane woon: isal fata maata an irsin wa an kutubin wa kaana za waladin falyaxfazil kutuba, in daat il kutubu fal maarufu yatbauha fa laysa za waladan wa laysa za kaaba. Ndax fal maalu irsan bi xukmi sharci yasibuhu wa fi lxaqiqati in tanzur fala aqiba, wal ibnu in xaaza ma xad kaana xaaizahu min almaali abuhu xaqaqa nasaba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.